Bi damay xoolal, damay kat ndeyu baar bi ba 20 000 francs, 20 000, 20 000 personnes. Mais yow, gars yi dañoo topp kenn. Non, gars yi ku dul Adamo dañ laa faale ci kaa bi. Gars yi seeni vie bu bëree ba bëri 8000 personnes la, bu bëree ba bëri 9000 la wala 10 000. Adamo baar bi da koy lancé ba ci kaw. Adamo day ak niveau bi ba mu kawee, parce que man la gars yi di déglu de. Waaye man damay waxantu yow, na niveau bi yéeg, temps amul. Waaye yow du ngeen ma déglu. Na live bi yéeg, na kawe, na yéeg, na yéeg, na yéeg. Gars yi, tapote leen écran bi waaye tapote leen écran bi, tapote leen écran bi. Barki Rasulullah, 14 000 vues te commencé guma. Mais gars yi, kan mooy seen baay laay laajte? Dama ne gars yi, kan mooy seen baay? 14 000 vues te demaguma fenn, commencé guma wax de, waxaguma de, déedéet, damay woo nit ñi rek. Xam nga ne kon seen baay laa, tey leen ci kaa bi, demaguma fenn, 14 000 te waxaguma. Damay seen morom, ma ne ko damay seen morom. Ku ne day yàkkamtee duul, mais Yàllaa dogal sénégalais yi tàmm Adamo. Xaw ma Adamo day duulam déet de wala duulul, waaye kaa bi moom ay duuli Adamo da cee logique, parce que dafa maîtriser kaa bi. Kum neex nag waxal loola neex. Gis naa ñu teg benn photo ne waaw di monter ay noon, di monter naan Adamo yaa affiché benn photo. Affiché wu ma photo kenn ne moo ko rey. Man waa jooju noonu man la contacté ne ma dañuy affiché ay photo, maa ko dimbali démb ci live bi ci seen kanam, tef photo ba wax Sénégal yi ne leen bàyyi leen photo jàmboor yi ngeen di taf, may ko mu wax ak sénégalais yi. Xam nga ne kon man kooku du ma taf photo, maa ko dimbali, man maa ko woo ci live, affiché photo, man la contacté, ma affiché photo, woo ko téléphone seen kanam pour ma ne gars yi ñu bàyyi photo bi di taf. Ngeen may jéem a dugal di jël ay vidéo di monter naan Adamo duul rek lay def. Man kenn mënu maa dugal, lépp lu may wax day leer. Waaw, seetaan ngeen ko yéen ñëpp, maa ko woo ci live bi. Waaw, 17 000 personnes te dara xewagul. Gars yi, fu ma jëm ak ñoom, 20 000 wala 25 000 wala dañuy laalaat 30K yi. Non, 30K yi moom gars yi non, bu leen ko def nag. Dama am ay nawle nag gars yi, 17 000 dafa bëri. Dama am ay nawle ci TikTok bi nag, may leen gars yi seen part nag. Adamo rek nekkul Sénégal. Amore, 17 000 personnes yi amoo 17 000.
Sì, ho visto anche ieri.
Ieri era?
37.000.
Sama jabar jaa ngi nii am ñuy commentaire, sama commentaire yi naan daa tas. Yéen a mën a duul. Amore, vieni qua. Ay. Sama jabar jii de, man ak moom ba yow mal xiyaam. Da ngeen ma koo soxore nag. Saluta.
Ciao.
Dan la dicono da tanto che non ti vedono. Stai bene?
Sì, sto bene.
Alla grande. Demal nag, demal. Aca aca aca, laggal amore. Ah. Bala nga fay yàgg. Vi do soldi, amore, volete andare ora? O dopo? Eh? Xanaa dootu leen ma ko laajati nag. Ah, képp ku ko laajati wala nga wax ci lu ñaaw de, da ngaa rus rek. Bu leen ma ko laajati ngir Yàlla. Mi ngi nii soxna si. Ma ne ko sama jabar jaa ngi noonu, bu leen ma ko laajati nag, jàpp leen ci rek. Amore, mi porti cinque tè? Ah? Oh, guarda il monete, mi sa che ce l'ho qua monete, lo prende lui? Mi deve comprare da bere, mio amore.
Daa bene, mi devi comprare, amore mio, bella di mamma. Gars yi, maa ngi ñëw nag, damay lijjanti sama jabar ji mu jënd ma lu ma naan ba pare. Ah, damaa war a noos nag. Amore ceeni moom rek laa am. Sama jabar ji nga xam ne ba ñëpp di sonn, ah, noonu la sonnee ci man ndeysaan, di def lu ne pour man. Ah, xam nga ne man damaa war a gore ba dee bëgg ko. Amore, prendi. Ah, bàyyi ñëpp. Waaw, kooko wax rek mu ne la boss dei negri. Ah, kooku xam nga ne moos.
Dai, amore, dammi
Sì, non mi rompere cazzo, prendi. Dai amore, dai.
Mamma mia.
Eh. Amore, sono lì, l'ho lasciato lì, eh. Acca gars yi, ñoo ngi 20 000 personnes te dara xewagul. Léegi nag gars yi, léegi nag gars yi, tapotage yi 1 million waay, sama yaram mën a tàng. 1 million tapotage waay, sama yaram mën a tàng tuuti. Très bien gars yi. Léegi nag gars yi, bala maa ñëw ci kaawu Abdou Aziz Dabakh, damay ñëw ci li nga xamante ni Seneweb moo ko indi. Seneweb nee na affaire bi dafa am affaire góor jigéen. Nee na Mamadou Lamine Diawo, Aziz da ko daan woo téléphone. Saa yu ko woowee rek, Aziz Dabala saa yu woowee Mamadou Lamine Diawo rek, da koy proposer pour mu sàkk ko, maanaam ñoom ñaari góor yi ñuy laalante. Yàlla na ma Yàlla baal. Te moom bëggul Aziz di ko wax loolu. Dafa soxla woon xaalis, mu laaj ko xaalis parce que yaayam dafa feebaroon, joxu ko ko, ci noonu la ko jamee rey. Mais sénégalais yi, xanaa lu ngeen dof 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 mën a xam lu logique? Dara logique ci, lépp ay duul la. Lépp lu Seneweb bind ay duul la. Aha, Mamadou Lamine Diawo yàgg naa waxtaan ak Aziz, mais bu fekkee Mamadou Lamine Diawo, ah, yàgg naa xamanteeg Aziz te xam ne Aziz góor jigéen la, ah, mu di ko fréquenté, mu ne ñoom ñaar da ko daan proposé. Mais alors léegi xam nga demande ban ngeen war a njëkk a laaj? Bu fekkee Aziz moom góor jigéen la comme ni nga ko waxee, da ko daan sàkk muy bañ, mais moom Aziz, moom Mamadou Lamine Diawo, lu muy doyee xaalisu góor jigéen? Xaalisu góor jigéen lu mu koy doyee? Amore, abbassa un po', abbassa. Lu muy doyee xaalisu góor jigéen? Beneen bi ci tegu fi ngeen wala xalaatee mooy léegi Aziz bu nekkee góor jigéen da lay sàkk nga bañ, mais loolu c'est trop facile, aajowul rey, déedéet. Daggal relation bi yow ak moom, nga ànd ak say moroomu góor, bàyyi ko moom ak góor jigéenam ak Yàlla. Jëlul rey, déedéet. Kii xam naa ne góor jigéen li muy def arrangé wu ma, mais damay dagg sama relation, du ma dem sax këram ba di ko ñaan xaalis. Man mentalité laa yor, moo tax sénégalais yi di ma déglu, damay xalaat. Dëgg-dëgg gaay, wala boog logique, maa ngi ci logique de. Man bu ma xamee ne Amadou mii góor jigéen la, mu nekk sama xarit, mu leer na ma ne Amadou góor jigéen la, soxlawuma ci moom xaalis bu ma koy ñaan pour faj sama yaay, soxlawuma di ko rey di ko agressé pour xaalis bu mu lay jox, ndax xaalisu góor jigéen ku ne xam na ne baaxul. Beneen bi ci tegu, lan moo tax ma war koo mën a rey ndax moom góor jigéen la, daf may fréquenté wala daf naan ma kaay ma sàkku la? Déedéet, góor jigéen la, xam nga ko, mais dagga relation bi nga dem ànd ak say moroomu góor, looy wut këram? Ah, logiqueul. Ah, Mamadou Lamine Diallo dafa am ñu muy protéger.
Moom boo demee ba ca biir sax Lamine mii nii barke alxuraanu karim rëyul sax yoo sax rëyu ko bay rey ki nga xam ne moom mooy Abdou Aziz. Lii man maa leen ko wax. Dafa am ñu muy protéger. Benn nit bu rey ñaari nit, moom lépp da ko avoué ne moom moo ko def. Maanaam maa jam Aziz pare dugg ci sàmburu Waly, Waly di déglu ay musique takk ay kaskam, ma boole ko ci daal di koy rey. Waaye Seneweb fu ngeen nekk arrêté leen duul waay. Ñun tamit nag dañu ay mala, ay nit lañu, te aadama dafa mën a réfléchir, xel mi day naaw. Sa waay man mii bu ma doon nelaw bay bëgg a dee, barki Serigne Babacar Si mëtt sax bu duggee ci ronlal bi dinaa yeewu. Waxuma laak ma yor paaka di jam Aziz nii ak jam nit ak sentir bi muy sentir ak douleur bi ni muy yuuxoo, nga ne dafa takk ay casque dégg ko ba pare teg ko ca. Waaye nan arrêté duul yi waaye gars yi. Damay répété benn affaire ma waxaat ko. Kaa bii ba fa muy mujjee, ba fa muy mujjee laa la wax, kaa bii ba muy jeex, ba fa muy mujjee.
Poco. Sì.
Mamadou Lamine Diallo mën na cee bokk de, mën naa nangu ne tamit ñi rey ci la bokk, mais du moom kese. Ba fa muy mujjee Mamadou Lamine Diallo am na ñu muy protéger. Waaye Mamadou Lamine Diallo rek moo rey, dafa jara téye Nabou Leye. Mamadou Lamine Diallo mu avoué dafa jara téye sept personnes? Déedéet. Mamadou Diallo rey kay jàpp leen ko moom rek. Lu ngeen di arrêté ay Nabou Leye, di arrêté ay tur yu bëri ngeen arrêté leen? Déedéet. Affaire bi dafa luus, daa des lu bëri. Bëgg a emmerder nit ñi. Yow nit ki génn àdduna, yaayam nekk ci naqar di ko jooy, ah noppeegul, muy dégg doomam ci lu ñaaw, ñu naan affaire de góor jigéen dafa bëggoon a tëddee nit. Yenn yi sax même bu fekkee sax Lamine Diallo moo ko wax, yéen war ngeen koo rus a bind wala ngeen koy jàllale ndax du dëgg. Aziz ku ne xam na ne fekki toog këram lan ko xamee, mais du yëfu góor jigéen. Kan la Aziz mën a mas a juutal baayam wala baayam juutal Aziz ci réew mi? Amul. Fan ngeen ko mas a bettee muy kattante góor wala ngeen gis ay vidéo am teg ci bëtam? Kii ñaari naqar la yaay ji boole. Benn bi dafa ñàkk doomam, beneen bi ci des day amaat naqar que mu gis ay ñu mel ne Seneweb bindal ko ne ko da doon sàkku góor pour tëddee ko, moo war a rey gin ko rey. Na di xalaat, na di xalaat gaa yi di wax, di xool lu rafet di ko wax. Ki génn àdduna ñu koy ñaanal. Dama ne Aziz Dabala dañ koo comploté, dañu koo tëggal scénario. Dama ne leen Nabou Leye moo woo Aziz Dabala ca xewu Ndey Njaay Tyson ba, bëggul woon sax dem, ba mu yeggee fa la xeex ba commencé. Nabou Leye récupéré ko teg ci ko ci taxi. Yaa ngi dégg, ba mu ko dugalee ci taxi bi nag ci la demee këram. Après lan tournanti waat di def fair play. Noonu la affaire yi tudde ba ni rey Aziz Dabala. Waly nekkul woon ci néeg bi. Yéen Waly mënut a nekk ci kër gi ñu rey Aziz Dabala rey ko. Nan waxante dëgg, Aziz lañ njëkk a rey, yónnee Waly, Waly génn, Waly ñëwaat ñu teg ko ci. Nii la kaa bi demee, mais kenn nekkul dañoo rey ñoom ñaar ñëpp même heure même date ci biir néeg yi. Mënut a nekk, amul, amul. Ay daa takk ay kaskak, ah ay da doon dégloog nanu nekk ay nit waay di xalaat. Nabou Leye déglu nañu ko tey. Est-ce que xamoon ngeen Nabou Leye amoon na caabi appartement kër ñoom Aziz Dabala?
Questo?
Ah, Nabou Leye jëru muy fëgg de, Nee naa leen Nabou ak Aziz seen relation dafa yàgg. Seen relation ñoom ñaar yàgg na de. Moom amul accès, amul xolal, amul benn sens interdit kër Aziz. Jarul muy fëgg ndax yor na lépp, kon yépp xam na ko. Waaw.
Amore.
Nabou Leye complice la ci biir amore debi.
No, niente, scusami, eh.
Ah.
Scusami.
Si.
No, vai, continua. Vai, continua, te lo chiedo dopo.
Ok. Nabou Leye complice la ci affaire bi. Parce que man mënumaa imaginer yow nga am sa xarit bëggul ñëw ci xew, nga forcé ko mu ñëw ci xew bi, tëggal ko scénario, ñu xeex ak moom, dóor ko ba yen ko ay sées, nga récupérer ko, ànd ak moom, àndul ak moom de, da ko récupérer, dugal ko ci taxi, borom taxi bi dem ba taxi bi yeggee ba ci fast food ba, ah, ci la wàccee moom Aziz, laaj borom fast food 20 000 francs pour fay taxi bi, fa la bàyyi Nabou Leye. Lan moo tax boobu ba tey Nabou Leye génnul def communication daan ne am na ñu mu amal problème, am na ay délinquants yu mu amal problème te nee na dañ koy rey? Defu ko de, def na pat. Nabou Leye dañu ko menacé na ko boo waxee dañ lay rey. Moo tax Nabou kenn déggu ko, kenn déggul waa këram. Nabou dan nañu ko kaa bi boo ci ŋaangee tudduñu ne ñoo rey wala ñoo def, yow la di rey, reyaale sa yaay, reyaale sa papa. Nii la kaa bi demee. Moo tax Nabou ne cell waxul, dañu koo menacé. Mbokk Nabou Leye yi doo leen dégg ñu wax mukk, te man maa leen ko wax. Nabou Leye du ma sa wax, man maa leen ko wax. Ku ci wax dana la rey, ñoom ñëpp dañ leen a menacé. Nabou Leye xam nañu rey Abdou Aziz Dabakh bu baax, parce que moom moo tax Abdou Aziz Dabakh ñëw ca xew ma. Nabou Leye moo ko waral, ndax Aziz dafa bañoon ne du dem ci Ndeye Ndiaye Tyson. Ba mu yeggee xeex ba commencé, xeex ba metti lool. Nabou Leye moo récupéré ko, dugal ko ci taxi bi, yóbbu ko. Man bu ma doon Nabou Leye la, Aziz nekk sama xarit, ma xam ne kii ñu ngi koy kàmbal pour rey ko, barke Serigne Babacar Sy interview laay def, woote lay yëpp ne leen maa ngi alerté nag, am na ñu bëgg a rey Abdou Aziz Dabakh, jot nañoo jàppanteeg moom te dinañ ko jam te dinañ ko rey. Buñ ko reyee nag kii la ak kii ak kii, police jël ay gàttam, ñun ñëpp ñu taxaw, lu xew ñu xam ne noonu la. Mais Nabou defu ko, dafa bàyyi ba du rey ko. Déglu leen bu baax, dafa bàyyi ba du rey ko. Est-ce que xam ngeen Nabou Leye dem na ci benn sëriñ, benn sëriñ. Nabou Leye dem na ci waxtaan ak sëriñ bi ne ko rey nan Abdou Aziz Dabakh, bu nu ubbee kër gi danañ fa fekk ku dee. Avant muy woo magam, woo mag gi téléphone ne ko nanu dajee ci buntu kër ñoom Abdou Aziz Dabakh. Ñoom ñaar ñu dajee. Yow Nabou, kañ nga daan dem kër ñoom Abdou Aziz Dabakh naan da ngay woo magam naan ko nan ànd ak ah ay da ngay fëgg, yor nga caabi, xam nga kër nga, xam nga situation Aziz, mais dof dof loo ko neex mu naan mag ji comme que yow yaay magam jiitul, mooy borom kurus gi rek, papa naa kurus, mu ne ko jiitul comme que yow yaay magam. Aziz bàyyi fi ñëpp dem ba ci magam ba nekk Touba, rakam ja ka nekk Touba lu ci yoonam, woo ko téléphone naan ko 2 jours gi gisuñu Aziz sax, danoo war a dajji buntu beeg, danoo war a dajji kër gi. Sa waay nan bàyyi suñ dof dof lu yi ak suñ maayin yi di day fii, ay intellectuel ñoo fi nekk. Abdou Aziz Dabakh du góor jigéen tey, du góor jigéen ëllëg. Bu sa katt góor, góor musu koo kat. Kaa bi dañ koo bëgg a jël tourné ko ci homosexuel parce que xam nañ ne Sénégal bëggul bërëm góor jigéen, ñu bëgg koo dëpp foofu. Du góor jigéen de, dafa am ñu ñuy protéger parce que gang de mafia la, réseau bi la police bëgg a tas. Ñoom ñoo rey Abdou Aziz Dabakh. Nii la kaa bi demee. Nan bàyyi di taxal doomu jàmboor jigéen àdduna, nan ko ñaanal. Mamadou Lamine Diawo bu du demee ba ci kanam, xoolal ba procès bi fa muy mujje. Boo demee Mamadou Lamine Diawo, barki Serigne Babacar Sy, rëyul sax yoo sax rëyu ko yoo de ba naan day rey Abdou Aziz Dabakh. Ab pion la bu du utiliser pour jaxase maayinu Sénégalais yi. Moom pion la rek, dañ koo utiliser kese pour jaxase maayin yi. Mais Mamadou Dia benn nit boobu bu tarey ñaari nit, gars yi il faut ngeen di xalaat. Boo demee sax rëyul, ab dof la rek bu jël dugal ko ci affaire bi.
Scénario la leen di tëggal nii, mise en scène ñoom ñëpp. Même Mamadou Lamine Diawo laa leen wax ni bu demee ci enquêteurs yi wax leen loolu sax, moom ci boppam day duul, demeewul noonu. Te moom leer na ko ne demeewul noonu, mais moom mën naa jël risque yi, jaral na ko ko pour protéger ay nit. Lii maa leen ko wax, du deñ. Man du ma wax lu logiqueul ci 30 000 personnes. Gars yi, yéen dama bëgg ngeen di àndandoog man di xalaat. Ay Seneweb nee na lii, mais sa waay da ngeen di déglu. Mais soo yoree bët nit ki da ngay ubbi nga xalaat lu logique. Ah, ay da ko doon sàkku. Xool leen li lu bind. Dafa ñëw, bu ko daan woo téléphone, bu ñëwee da koy proposer affaire u sexe, ñoom ñaar ñu sëy. Te moom li mu koy proposer neexu ko, te mu yàgg faa dem, yàgg ko wuyu téléphone, mu ne lu mu koy proposer neexu ko. Loolu rek dèjà waxu dof foofu rek mën ngeen faa jàng xam ne du dëgg, logiqueul daal. Nee na ma ñaan ko xaalis. Yow ab góor jigéen looy doy xaalisam? Kii góor jigéen la, xaalisu góor jigéen daa mën a faj sa yaay? Déedéet. Yow da nga bañ góor jigéen, bañ góor jigéen sedd la, bàyyil xaalisam ndax baaxul. Loo koy doyee? Doye woo ko dara. Looy doyee xaalisu góor jigéen? Beneen bi ci tegu, moom góor jigéen la, moo tax nga jam ko wala nga rey ko? Déedéet, loolu jëru ko. Soo xamee ne góor jigéen la kay, arrêté sa relation yéen ñaar, nga dem ànd ak góor Yàlla yi, bàyyi ko moom ci lim nekk. Sa waay nanu xalaat waay, gars yi da ngeen di am maayin waay, nanu nekk ay nit ñii duñu utiliser di ñu jaxase suñ maayin yi. Lii laa wax ci cas bi ba leneen ñëw. Képp ku ci topp nag ay information Seneweb ak nangam nangam, di nga juum te di nga tooñ doomu jàmmoor ñi nga xam ne génn na àdduna. Ñoom ñëpp dañuy duul. Instant bii xam nga lan mooy yoon? Procureur ci boppam moo war a génn Yewwi Askan Wi toog, doomu aadama du kenn taxaw wax ak sénégalais yi lan moo fi nekk. Fii mosuñoo gis benn procureur buy def discours ci mortu yu mel nii, génn wax ak sénégalais yi ne leen lii ak lii ak lii jot nañoo am ci enquête, lii ak lii ak lii, lii jot a génn ci lii ak lii ak lii. Lii la procureur war a def sénégalais yépp, ku nekk tëj sa gémmiñ. Lii mooy lii dëgg, lii mooy lii dëgg. Ñoom danoo am discours bu ñu war a def ak population bi, parce que danoo bëri lool di soutenir Aziz. Lii mooy wax ji. Lii la. Ba ma nekkee Sénégal di sénégalais ba tey, mosuma gis ñu rey nit rey bu garaaw ba procureur génn war a commissaire police, procureur bu mag taxaw ne rey gi def nañ ci lii, lii la demee, enquête yi lii, fii lañ ci toll, ba nu jàppee diw lii la def nangam nangam, après fii jaar nañ fële. Déedéet. Police bu amee lu muy wax, du Ngoné Saliou lay woo di ko ko nettali mu di ko jàllale. Police bu amee lu muy wax, doo Adama lay woo procureur di ko ko wax bu koy jàllale. Du Seneweb lay jox information bu koy jàllale. Déedéet. Procureur bu am fulla dëgg-dëgg da ngay taxaw régler cas bi ba mu mat, nga jàkkaarloog population sénégalais yépp, woo média yi ba du ñëw ñëpp di seetaan, nga wax cas bi du mu tëddee. Bu boobaa kenn du am jaxasoo, version yi du bëri, kenn du nekk naan diw nee na, Adama nee na, Logique nee na, Ngoné nee na, Seneweb nee na, Feeling Dakar kële nee na, Salibi nee na. Bu boobaa coow du am. Procureur noonu lay liggéey. Sama live rek ngay seetaan, gars yi di apprécier. Keneen ku live ci cas bi ñu saaga sa data ndey ndax doo wax lu logique. Seetaan naa live yépp, fii rek ngay ñëw gars yi di apprécier. Foo dem feneen gars yi dañuy saaga seen ndey, xam na ne ay dulkat ngeen, parce que du ñu wax lu logique, yëfu dof rek la di wax. Nii la cas bi demee.
Man lépp lu xaw ci cas bi, abonné leen ngeen suivre ma. Man Adamo dinaa leen ko jox temps réel, te lépp lu ma leen ci wax da ngeen ko gis. Ba fi muy mujjee ci cas bi, da ngeen dégg procureur génn ne Mamadou Lamine Diallo wala kat ban ko enquêté nee na nii la demee ak nii. Da ngeen déggaat beneen version bu bokk teg bi Seneweb joxe. Di ngeen déggaat yéen beneen version boo xam ne du jëm ci wàllum góor jigéen, ci leneen lay wax. Déglu leen bu baax, cas bi moo diis, dossier bee garaaw, parce que xam nga lan la, dafa am ay mafia banditisme bu nekk ci ginnaaw, ñoo menacé Nabou Leye ne ko Nabou jour bi mu xeexee ak Abdou Aziz Dabakh lan menacé Nabou ne li fi jot a xew ak li ni waaj ak li nar boo ko waxee dana la rey, dana rey sa yaay, dana rey sa papa. Moo tax Nabou na cell, boo ko dénkee micro du wax. Nabou yaayam du yëngatu, papam du yëngatu, moom du yëngatu. Mais Nabou bu doon gor la, Nabou bu doon Aziz xaritam la, ba xeex ba amee ñu menacé Aziz Dabala ne dañu koy rey te mu xam ko, Aziz mooy Nabou mooy def déclaration wala mu dem ci Aziz ne ko bul ubbi sa bunt, ku fëgg bu ko tijjil, bul entrer nit, bul dem fii, bul fréquenter fii, wala mu woo média yi ba mu ñëw def déclaration daal di leen ñu ngi waaj a rey Abdou Aziz Dabakh te dama ci am information yu leer. Mais bàyyi man rey ko nga naan jiitu lak ubbil salle de bain baag, te fu salle de bain mag ji ne dafa ubbi rek fekk fa waale ñu rey ko. Lépp la xamoon, pis yëpp xam ne leen Nabou lii tax ñu jàpp ko te téye ko. Samedi ba dimanche moo nekk ak moom, moo ko yóbbu hôpital. Waaw, bu ko defoon déclaration première lii du am. Maanaam Nabou mënoon naa jeexal wax ji ba xeex ba amee ñu menacé ko rek de mort, moom xam na ko, fekke na ko. Bu teeloon a def déclaration, barki Serigne Babacar Sy, Abdou Aziz Dabakh heure bi du dee. Mais dafa nekk complice na cell parce que dañu ko menacé, mu noppi ba nu rey ko, mu doog a génn. Ban ko reyee nag ba tey déggu leen mu communiqué ko, déedéet. Benn wax la wax, mooy lan? Waaw, Aziz dee na, lan la? Ñëppay dee, sa xarit dee ngay waxee noonu. Vidéo bi ma dugal, Aziz dee na, lan la? Boo wax gars yi naan non dafa traumatisé, daa triste. Déedéet, man lu ma triste triste boo ma déggee micro ma naqarlu sama xarit bii génn àdduna, mais du ma wax lan la, ñëppay dee. Du ma énervé wu man ci dëju jàmmoor, déedéet. Dama koy rafetal ba mu nice, naqarlu ko ak yaayam. Nabou waaye complice bu bon. Yow Nabou nga daan dem kër Abdou Aziz Dabakh, daawoo tàggoo, fa nga daan añee di fa reere. Bu ko gis sa vidéo boobu nga arkaate ràcc say tànk, yor sa ñaari téléphone lang, yaa gën a maîtriser kër gi sax buuse fa dëkk ak xaj yi. Nga bàyyi ban rey Aziz nga woo mag ji daan ko jiitul comme que yaay magam. Ba nga daan dem tàggu woo ko de, da nga daan dem demal sa bopp. Borom kurus gi moom ab dof la, nee na ñu mu ne ma jiitul ma ubbi rek, nee na ñu xool kër gi mu taq deret. Nabou waxaat ma ne ma ubbil salle de bain ba, ma ubbi salle de bain fekk fa waale mu tëdd. Loolu la xel day ñaaw. Ba pare Nabou woowaat yeneen magam yu nekk Touba, ku nekk ba Touba naan ko fan yi gisuñu Aziz, danoo war a dajji kër gi. Gaay nan waxante dëgg waay, nan bàyyi fen yi te wax li fi ne, nañu bàyyi ñi di protéger tamit. Waaye bëgg a jël ay doomu jàmmoor di leen tuumaal koo xam ne nii génn na àdduna, jàngaloo ko lixlaas, jàngaloo ko salaatul faatixa, xanaa naan ab góor jigéen la, dafa bëggoon a tëddee diw, diw bañ mu rey ko. Sénégalais yi dama bëgg ngeen di déglu lu logique te Yàlla tax. Man bu ngeen bëggee mën a ngeen ñu nekk ay xarit, bu nit desee defal déclaration wala mu wax benn, da ngeen di xalaat di jëli, da ngeen di jëli seen maa yi di taxaw xam ne lii logiqueul, lii du lu baax te justul. Mais dof yi dañ ci topp rek di diira doo ay waay booba jooy ay góor jigéen loo ko def dagan na, allahu akbar, ay waay lii waay, ay waay Aziz lu la jaral lii. Kii génn àdduna ngeen war koo ñaanal Yàlla. Aziz da ngeen koo ba sa gis mu katt góor wala góor gi ka kat ñi xam Aziz Dabala yépp day reetaan loo nit fecc dem seen kër. Ku ko waxal leneen da ngay duul, kooko man maa la ko wax, fecc dem seen kër jibi. Mais Sénégal boo nee kaaw, xam nga góor jigéen dafa rëy Sénégal. Sénégal boo nee góor jigéen la rek ndeysaan, xam nga rek ñu yërëm la. Xam naa loolu moo tax mu ne affaire góor jigéen la, bëgg a setal boppam.
Da ko doon sàkk pour ñu bàyyi ko, mais loolu génneewu la si Mamadou Lamine Diawo. Léegi nag loolu moo tax ñu ne non, comme góor jigéen la mu rey ko, déedéet, da ko police yi bàyyi parce que góor jigéen araamul, góor jigéen nangam. Jëli leen ñoom li du bëgg piste yi leen bëgg a réeral. Tey jii su ne góor jigéen la woon, daf maa bëggoon a sàkku ma rey ko, gars yi danaan non, loo ko def dagan na, Aziz liñ ko def c'est bon parce que góor jigéen warul dund, fu ko gis dañ koo war a taal. Kenn loolu la défendre ci loolu ndax Aziz du góor jigéen, kenn mësu koo fekk ñu koy juutal wala muy juutal nit. Gars yi dafa ñu de su maay nii day dox. Lii laa wax ba leneen ñëw. Man la Adama Boss des Negri, nee naa leen man su ma dee live fër yëpp dañuy taxaw 30 000 vues, man maa koy am ci kaa bi. Man lu ma bëgg a lijjanti Sénégal dama koy lijjanti, te lu may wax duma ci jaaraat parce que day direct. Man bokkuma ñeneen ñiy wut bës de taxaw naan góor jigéen la di appuyer. Waxoon naa ko kay, affaire bi rax na ay kii raxul gat, ñoo bëgg a réeral seen maa ngi dugal leen ci ay pis. Mais da ngeen di yeewu, ngeen dof, ngeen jàng kaa bi. Bu ngeen dégloo seen web xool li ndaw si wax, da ngeen di xam ne logiqueul, jërul sax nekk di commentaire. Bu ngeen ko dégloo rek da ngeen xam ne lii jaarul yoon. Même bu fekkee Mamadou Lamine Diawo moo génnee enquête bi mu leer ci kanamu police yi, moom Mamadou Lamine Diawo day duul ndax li mu wax du dëgg. Wala déggu leen ma, logiqueul. Waxu dof waaye yow, man dinaa xam ne kii góor jigéen la, xaalisu góor jigéen lay am, ma dem di ko àbbu xaalisu góor jigéen. Lu may doyee xaalisu góor jigéen? Bu ma leeree ne góor jigéen kay doo ko fréquenté, yow yàgg ngaa wax ak moom, saa yu la daan woo la lay proposé, nga bàyyi ba benn bis mu woo la nga yóbbaale paaka pour jam ko. Li leen di wan ne yow chaque jour dala daan woo nga daan dem mu lay proposé loolu. Lan moo tax dernière fois bi moom bu dee da ngay àbbi xaalis wala da nga fay dem pour loolu lu yóbbaale paaka? Kuy lebi xaalis di ñaani xaalis kay looy de paaka lu mu fa yut dara wutu ko fa. Xam nga wax ji da nga fa am analyse, duur rek la di def. Waaye yow da ngeen a dof, da ngeen yaakaar nit ñi ay dof la yéen. Dinaa leen jël benn par benn, ngeen wax seen xalaat ba leneen ñëw. Man fii laay yemagoon incha allahu rabbi, du ma dépasser les bornes, du ma enlever les bornes, mais tamit du ma abaisser les bornes. Ci direction bi rek laa koy teg. Sénégal di ma déglu, ma koy teg ci temps. Waaw kay, bismillah.
Una cama, capito? È un divano.
Davvero?
Sì, sai perché? Era questo mio.
Jërëjëf, kontaan naa.
Salaamaaleykum.
Merci beaucoup Fatima, bisimilah.
Adamo, ci loolu namm naa la.
Waa naka dëkk bi?
Ay si jàmm, ça va bien.
Waa baa mi ngi joxe.
Ñu ngi nii rek ragal suñu néegi, dañuy ragal a nelaw.
Ah.
Waaw, loolu laa ragalee instant bi.
Ah, ragal ñu rey la.
Waaw.
Yow de ko la rey loo def? Yow yoroo ay milliards, dencoo dara, doo góor jigéen, doo lesbienne.
Mais maay doomu Adamo nag.
Waaw, dëgg la de. Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm baax. Au fait, sa kii li nga ko waxee nii, dégg nañ ko bu baax, mais bon, ñun ñaari version yi kese moo ñu ci jaaxal. Mais nag boos nag yaay borom dëkk bi de, sama papa ji boo taayee laa ñëppay ñëw toog di la seetaan.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yow rek la ñuy topp.
Ndax waxuma waxu dof moo tax.
Waaw, waxu nit ngay wax. Bonne continuation, monsieur le juge.
Jërëjëf Fatima, kontaan naa. Fatou Niang, bisimilah.
Adamo, ça va, noo def?
Waa noo jàngatee mbir mi?
Ah, man de xanaa doy waar rek. Daanaka yow li ngay wax sax ñun moom la ñuy gën a déglu que ñi leneen ñi di wax. Ndax tey mënoo def ba def ba toll ba fii ngay wax affaire de góor jigéen.
Jërëjëf.
Lu logique am na, lu logiqueul nit ñi xam nañ ko aussi.
Jërëjëf.
Nañ teg lépp ci loxo yoon, yoon def liggéeyam, Yàlla gën a àtte, gën a leeral mbir yi. Depuis loolu kenn nelawul, xel yi dalul, fit yi toogul, nit ñi jaaxle nañ, sécurité nit ñi amatuñ ko.
Jërëjëf.
Yow da ngay tiit sax boo tëddee guddi naan man baa dara duma fekk fii et tout. Nañ gën a rafetalaat jikko yi, gën a seet, xoolaat toogaay, gën a xam tamit ñi ñuy ànd ak fi ñuy toogee ak fi ñuy waxee aussi.
Jërëjëf.
Loolu c'est très important. Nit dafa war a xam à chaque fois fu muy teg tànkam.
Jërëjëf.
Na enquête bi gën a yaatu, Yàlla teg ci loxo mbir yi gën a leer incha allah. Jërëjëf.
Merci beaucoup. Léegi caatu ñëwal, après président nga ñëw.
Ok.
Caat, caatu.
Waaw boss, waaw.
Bisimilah.
Maa ngi nuyu ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant.
Jërëjëf. Ñooy fay.
Adamo, yow de enquêteur Sénégal yi sax yaa leen gën a avancé si enquête bi.
Jërëjëf.
Mais li ma bëgg a wax mooy comme que sénégalais yi ñëpp ñu ngi lay déglu te am na ñoo xamante ni yow la ñuy déglu comme information. Bala nga jox benn information rek, vérifier bu baax a baax parce que piste yi dafa bëri trop, information dafa bëri.
Torop torop.
Man nee naa 18 millions Sénégal yëpp ay enquêteurs la, ñëpp a ngi wax.
Bari na de.
Ñi xam a ngi wax, ñi xamut a ngi wax, sit yaa ngi wax, ku nekk ak la ngay wax, nu ngi siy tudd ay artistes, nu ngi siy tudd ku nekk.
Jërëjëf.
Donc lii nii dafa xaw a luus, am na yeneen yu laxasoo si biir, na Sénégal def très attention. Waaye man moom le cas de Nabou Leye, man xaw ma Nabou Leye, xaw ma Aziz, mais version yi si boppam, affaire bi ni mu demee tamit dafa doy waar. Nee na sa meilleur ami, ku si nekk sa meilleur ami boo xamante ni nii sa meilleur ami laa wax, mooy xam seen compte Wave, mooy xam code bi.
Dëgg la.
Da ngeen di échanger ay clé ku si nekk.
Jërëjëf.
Affaire bi ni mu demee c'est trop, dafa luus trop. Man nag li tax lu kenn tuumaalu kenn nag, kenn tuumaalu Nabou Leye, kenn tuumaalu keneen, mais cas bi ni mu demee si boppam kenn mënu see génne kenn. Man je me suis dit que lundi kii samedi ba dimanche, képp koo xamante ni fréquenté na Aziz rek si affaire bi nan ko arrêté.
Jërëjëf.
Waaw, man daal loolu laa si am. En tout cas de toute façon kontaan naa quoi si li ngay def.
Jërëjëf. Merci beaucoup. Jërëjëf. Bëri ci ñëwal.
Boss, naka mu lu jàmm?
Naka dëkk bi?
Naa si yaa ngi cool.
Ça va?
Bon, man li ma ci wax rek mooy Nabou Leye peut-être am na lu mu xam quoi, moo tax gars yi téye ko. Parce que je pense que ni nit police moom su la defee garde à vue rek, c'est parce que am na loo xam
Dëgg la.
lu tax mu téye la quoi. Mais mën na bañ a rey, mën na aussi bañ a bokk ci complice yeeg yooyu, mais peut-être am na lu mu xam avant loo xam ne su ko waxoon amaana meurtre bi du am.
Dëgg la.
Comprendre nga? Voilà, loolu daal laa xam ni li tax ñu téye ko ba heure bi nan lañ koo bàyyi, loolu ci la quoi. Beneen bi ci topp mooy gis nga nit su génnee àdduna nañuy wax ci moom lu rafet.
Dëgg la.
Parce que tey jii mënuñoo bàyyi ba nit génn àdduna, ñii di enquête, ñii génn fii naan ay borom ñaari tur yi laa, kii li moo tax mu rey ko, kii laa. Parce que wax su defee aussi nopp yoo koy dégloo war a wér quoi. Moo loolu kii nelaw nelaw na, xam nga nañ ko seedee lu rafet, même su fekkoon loolu dafa am sax waruñu ko sax génn di ko communiquer.
Dëgg la.
Site boobu génn communiquer loolu moom, ah xam nga ban site la, mais waa famille Aziz war nañoo génn dem porter ko plainte. Parce que am na loo xam ne jekkul, rafetul ci teg ci doomu nit, teg ci deru nit quoi.
Veeni veeni veeni.
Mooy loolu.
Jërëjëf, jërëjëf. Veeni quoi.
Jaajëf.
Veeni quoi. Veeni quoi. Si. Dëgg la, merci beaucoup. May naa, bismillah. May naa, ñi ngi lay déglu. May naa. May naa mi tëj micro bi moom, yow wàccal. Bintu, bismillah.
Asalaamaaleykum Adamo, naka mu?
Veeni. Veeni quoi.
Allo.
Guddi génn rek. Kii waaw. Bintu, bismillah.
Adamo, ça va? Yaa ngi si jàmm?
Waaw, yow nag?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah. Li nga wax de dëgg bu wér la. Te xel nangu na ko.
Dëgg la de.
Wax dëgg fa neex Yàlla, xel nangu na ko. Na justice tamit na def liggéeyam rek, na def liggéeyam. Parce que boo gisee Nabou ñu jàpp ko, am na luy ñuul ci soow bi. Léegi instant yi nii doo xam koy wóolu.
Waaw, dëgg la de.
Dëkk bi moo doy waar, dëkk bi moo xawma nu ma ko mën a waxee daal. Dëkk bi dafa jaxasoo, doo xam koy wóolu. Koo fene moom la, Naka te du moom, naka te du waaj doy na waar.
Eh Vieni qua. Vieni qua. Daa fekk foofu rek.
Nga toog ci kër maanu, ñu ne dangaa yëg succès, nga ànd ak ay nit ñu teg la bët. Gor la loo de la.
Dëgg la de.
Mais Yàlla justice def liggéeyam rek. Di ñaan Sénégal Yàlla na jàmm sax, Yàlla na fi jàmm yàgg.
Dëgg la, jërëjëf.
Merci.
Jërëjëf. Wili, bisimilah. Wili, ñu ngi lay déglu. Weli su, weli su wala sa ndey ci suuf. Soxna, bisimilah. Soxna Mbène, soxna Mbène, Fatima Sara, bisimilah. Fatima Sara.
Waa na Naaru Salbe, ñoo ngi lay ziar.
Jërëjëf, yaa ngi si jàmm?
Ñoo ngi lay ziar, Naaru Salbe, bu baax a baax.
Naka dëkk bi?
Waaw, di la ñaanal fi nga commencé laa lay ñaanale, Yàlla na la Yàlla lafal sa digganteeg sa soxna, Yàlla bu ci kenn mën dara.
Jërëjëf, jërëjëf,
Bépp nit bu ci wax lu ñaaw wala nga yéene ci leneen rek, Yàlla na këpp sa kaw ci barke Sëñ Babacar suñu yaakaar. Avant tout maa ngi lay remercier Adamo.
jërëjëf,
Tey Aziz fa mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mi ngi gis li ngay def ci moom, li ngay daj ci moom, te bokkoo leen lu dul ci Adama ak Awa.
jërëjëf.
Kon nag Yàlla na Yàlla fay la sa taxawaay. Encore une fois, li ma si sànni nag mooy li ma ci jaaxal man bi ma juddoo ba léegi mësumaa gis.